Ñu naa ko Daarul Arqam, Daarul Arqam. Booba lañ doon dajaloo di waxtaane lii Yàlla wàcce ci sayyidul awwalin wal axirin Muhammad Ibnu Abdullah, nu ñuy def ba def ko ci bopp yi fa, nan lañ koy incarné ba gañe projet ba mu tas ci àddina bi, ba xam ni li mat a màggal mooy laa ilaha illallah te it Muhammad Rasulullah, iqaami salaa, itaa zaka, sawmu ramadan, hajju baytullahi haram ci kaw liman istataa ilayhi. Loolu dañ koy gërëme toog ci ruq di wax te nanguwunoo génn ci biti pour fésal ni sayyidul awwalina bii Yàlla ko yónni. Babacar ñëw na ci moom ay yoon di ko dégg muy wax te wax ko ashhadu an la, wax ko ni ko seede naa ni Yàlla la yónni, nangu ko. Waaye am na cofeel bu seen diggante koo xam ne moom gën na ko ni ko jëmm ji da koo sopp rek Yàlla tax, mais lam ko soppee xamul lu mu. Comme nag